Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidil kawnayni assaqalayni al insu wal jinn, Muhammad ibni Abdallah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmil din. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci àddina bi di wetalikoo lii di Wasaare, fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen fay fekk di wane contentement gu ngeen am di topp émission bii di Al Fatwa, ngeen ànd seeg sëñ Habib. Tey ñu dellu si sunu émission bi di waxtaan ak yéen faratay julli, ndax julli moo tënk nit ki, benn la ci juróomi ponk yi nga xam ne ñooy ponk islam. Muy ponk boo xam ne nit ki mënta dugg mukk aljana te du ne dafa leer. Dafa leer mooy faatoo benn waxtu sa giiru dund, boo ko faatee it fay nga ko. Te julli it du wàcc nit ki feeg sàngoowul suuf. Kon julli buñ la dugalee ci biir bàmmeel, moom la ñuy njëkk a régler. Su baaxee ya des ñu ne jarul régler ko gongo, waaye su baaxul nag ñu continuer régler yeneen ñeent ya des, ndax dañuy jàpp ne ni julli amee problème, ñeent ya noonu lay amee problème. Kon nit ki ala kulli xaal na fexe ba jullim rafet. La sa topp door saa topp mooy weeru koor, la sa topp mooy génne asaka, la sa topp mooy aj Màkka, ba sa topp mooy génne li nga xam ne moom mooy tudd baati seede yi, gannaaw boo xamee ne bëgg nga dugg ci islam. Julli moomu nag farata ya bu ñëwut ci biir julli gi mel na ni julli amut, moo ñàkk ko def benn la. Farata ya ba sa njëkk mooy niyatu salaat al muayyana, yéeneel. Yéene nag mooy dem nga jàpp, sa yére yi nga war a sol set na, ñëw nga taxaw ci sijaada bi, nee nga allahu akbar, yéene ba dugg na. Waaye yéene duul lu ñuy wax, naam boo ko mënee wax sax ci kàllaama boo ko mën a waxee baax na, waaye nag ci kàllaama arab la gëne. Soo ko mënul nag nga door a wax kàllaama boo dégg. Kon yéene benn la ci farata yi nga xam ne mooy julli. Ñaareel ba takbiratul ihram, mooy kabar armal, mooy kabar bi nga njëkk a def ne allahu akbar. Boobu mënoo ko ñàkk a def ndax farata la. Soo ko bàyyee ci biir julli gi rek, julli gi du wér. Ñetteel ba alqiyaamu laha, bi ngay wax allahu akbar da nga war a taxaw. Taxaw boobu ngay taxaw farata la. Féeg mënoo ñàkk a taxaw, waaye féeg yaa ngi mën a taxaw, taxaw wax allahu akbar farata la, allahu akbar farata la. Allahu akbar nag dañ koy wax sa kaw, waaye kenn du ko yelu de. Boo ko waxee ci suuf bàyyi nga farata, te ku bàyyi farata sa julli ga wéru. Kon taxawaay bi ngay taxaw pour wax allahu akbar farata la. Boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel ba mooy alfatiha. Bi nga ne allahu akbar am na loo war a jàng, moom la ñuy wax fatihatul kitab.
Jàng gi nga koy jàng farata la, kon da nga war a jàng fatihatul kitab. Fatiha nag duwul baat bi mooy fatiha rek dem ni allahu akbar ne fatiha, déedéet. Fatiha juróom-ñaari aaya la, mu nga dalee si bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala dallin. Loola farata la, mooy fatiha. Wal qiyaamu laha, jàng fatiha gi farata la, mais taxaw bi ngay taxaw pour jàng fatiha bi it farata la. Comme ni nga xamee ni bi ngay wax allahu akbar da nga war a taxaw su fekkee mën nga ko. Fatiha it da nga war a taxaw boo koy jàng, mais waroo tëdd, waroo wéeru, déedéet, da nga war a taxaw. Kenn waru laa téye it, da nga war a taxawal sa bopp su fekkente ne man nga julli ak taxaw. Su fekkee mënoo ko rek, booba ngay door a toog julli. Ñeenteel ba, arrukuu, moom it farata la. Lan mooy rukon? Mooy sëgg jàpp sa óom yi, loola mooy rukon, kooko farata la ci biir julli. Wa rafu minhu, yëkkati gi nga yëkkatiku ci rukon bi, boobu itam bul ko bàyyi nga lawaay, xamal ne loola farata la. Kon jàpp ci óom yi farata la, kon mooy sëgg nga, waaye sigg itam nag taxawaat bàyyee ko sa rukkoo ba delluwaat taxaw kocc jub, loola farata la. Ba sa topp mooy as-sujuudu alal jabhati, sujjóot. Lan mooy sujjóot? Mu ne alal jabhati, jë mooy sujjóot, mooy jë bi nga naan ràpp ci kaw suuf si. Waaye nag naan dama tubaabe wan daal sama jë bi daal dëgg-dëgg mënu ma ko teg ci suuf. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy def, seen jë mënoo leen a wax bañ laal suuf. Dañ mën nañoo sëgg nag ba nga xam ne la xaw naa laal suuf, waaye du taq suuf. Loolu du sujjóot. Lu mu jege jege suuf te jege laal suuf rek, loola du farata. Bàyyi nga kon sujjóot, te ku bàyyi sujjóot bàyyi nga farata. Beneen bi mooy arrafu minhu, yëkkatiku si sujjóot, moom it farata la. Jëbi bi nga ko sëppee si kaw suuf si farata la, mais yëkkatiku gi nga yëkkati encore jëbi si kaw suuf si it, boobu it farata la, mënul ñàkk. Soo ko bàyyi si julli gi rek, julli gi des na wér. Bi si topp mooy al i'tidaal, mooy yem jub kocc. Mooy julli gi boo taxawee danga war a jub kocc, waaye waroo ñu koy tuddee dëngalu jëmee côté ndeyjoor, wala léeg-léeg nga jëm càmmoñ comme ñenn ñi ni ñu koy def. Di julli di jaayu, di julli di jaayu, di dem gauche di dem droite, di dem gauche di dem droite. Loolu boo ko defee bàyyi nga farata. Dañ bëgg nga def al i'tidaal, du kocc, yem. Bul def déséquilibre, defal équilibre. Loolu lañ bëgg. Équilibre mooy al i'tidaal. Liñ sa bañ mooy déséquilibre. Léeg-léeg nga pant, léeg-léeg nga demee ko gauche, léeg-léeg nga dem droite, léeg-léeg nga xam ne sax léeg-léeg mu dem ba si kanam, mel ni kuy jëm sa kanamam yàgg mu arrièreaat. Loolu yëpp bokkul ci julli. Bu ko defee rek yaa ngay bàyyi farata, te ku bàyyi si farata si julli ga du wér. Atuma ñi netu dal fale dañ la nga jub, fii ñu la nga dal. Ñoo xam ne nii boo day mel ni ñu ngi si sabar bu ñuy julli, seen tànk ya mu ngi yëkkatiku, ñu ngay foq seen baaraam ya, dégg nga de, ñii ñu ngay xesan seen ndong ya, dégg nga de, ñii ñu ngay fab leneen di dugg seen bopp ya, ñii ñu ngay raay seen bopp ya. Loolu yépp bokkul ci tumanina, du dal. Julli da nga naan tekk tekkaaral, mel ni police bu xonq boobu taxaw sa buntu bale ba, nga xam ne moom bu àddina bi loon tojit day mel ni bant boobu koŋ rek. Noonu nga war a def yow mi julli. Loolu mooy atum nitu, mooy dal.
Ba sa mujj nag mooy assalaamu, sëlmal. Mooy fi ngay waxee assalaamu aleykum, julli ga jeex. Farata la, waaye farata bu am solo la, moom ak allahu akbar ga nga duggee woon ci julli ga. Bële moom ngay duggee, bii moom ngay yewee ko julli gi. Mooy assalaamu aleykum. Baat bi nag ñu bari dañ koy yàq. Bëgg naa si def précis. Mooy kenn du wax salaamu aleykum. Déedéet. Déedéet. Salaamu aleykum kenn du ko wax. Assalaamu aleykum la ñuy wax. Assalaamu, baat bi il faut mu am liif ak laam. Waaye su fekkee da ngaa dagg liif ba ak laam ba def salaamu aleykum, ba tey matut. Ñu bari nag dañ koy def, bu ko defee mën nga yàq sa julli, te ku sa julli yàqu, Yàlla na Yàlla musal ñu si boobu. Beneen ba mooy wal juluusu lazi yuqaarinuhu, mooy toog bi ngay toog pour wax assalaamu aleykum, boobu it farata la. Mu mel ni lii mooy farata yi nga xam ne moom la ñuy waxee faratay julli. Yaakaar naa boo ko toppee ba mën ko dégluwaat, dégluwaat ko, jaare ko si Wasaare, da nga mën a xam lan mooy faratay julli comme niñ la ko toppatee, toppaloo nii ba mu gën a leer. Bu ko defee ñu ñëw léegi si laaj yi nga xam ne mbokk yi indi nañ ko fii pour bëgg a laaj ay laaj.